Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikkaat nag seen vidéo du jour si ay jàngat yu ama am solo jëm si nag mbir yi nga xam ne daal dinay xew fële sa Assemblée nationale. Ndax kat nag enquête bi nga xam ne nag war nañ koo def, te nag lu ni mel amoon ay yooni yooni yoon, te enquête bu ni mel defuñu ko. Ndax mbir mi tamit ni mu gaawee, ñi di Benno Bokk Yaakaar, waa APR daal si ànd ak waa PDS, daal di nag teg seeni mbir ngir nag fexe daal ba ñu bëgg a dàq yile élection. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Loolu lépp dinañ si àddu, daf ay révélation yu ama amam solo comme niñ koy faral di defee ak ay jàngat. Ndax kat mbir mi moom dafa doy waar, ndax bu ñu xoolee kii di Karim Wade, moom mi nga xam ne nag moom lañ wax que ne dafa am double nationalité, ba tax ñu daal di koy éliminer ndax waa Conseil constitutionnel. Ndax moom mi di Karim Wade tamit, bu ñu fàtte ne kan dafay signé, daal di yëkkati loxoom, wax que ne nag amul double nationalité, maanaam benn nationalité la am avant muy déposer candidature am. Loolee nag moom Karim Wade def na ko, ndekete double nationalité la am. Loolu yëpp tamit nag buñ ko xoolee ba si biir daal, dafay mel ni dafa wax askanam lu dul dëgg ba pare bëgg a jiite réewum Sénégal.
Mais nag man li may wax mooy Macky Sall dafa ñëw déclarer ni 8 milliards la am. Ñu soxla woon enquête parlementaire ci jëf jooju. Fan la jëlee 8 milliards? Defuñu enquête parlementaire. Macky Sall toog am fekk fi ay rapport yi wax ni contrat yi ñu bëgg a defal Franck Timis, c'est illégal, dañ ko war a dàq. Macky Sall bu ñu toogee dafa njëkk a ñëw toog jël ay contrat jébbal Franck Timis, ñu naan rakk jala, te moom Macky Sall moo ko approuvé. Ñu naan seen 6 000 milliards lañ ci joxe. Ñu yaakaar dañuy def enquête parlementaire ci loolu, ñu leeral suñuy 6 000 milliards. Forage daal di ko dénn Big Togo jaar fi ak yeneen ak yeneen. 94 milliards Mamour Diallo ni ko dëndeex sàcc ko, jël ko ci poche sénégalais yi. Ñu ne enquête parlementaire, ñu nekk fa di saboter, def lu leen neex. Mame Mbaye Niang, 29 milliards, ñu ne déedéet, du 29 milliards, c'est 39 milliards de francs CFA. Mën la jël ni ko dendeex wan. Ñuy xaar enquête parlementaire, ñu ne mukk du fi amee. Ay fonctionnaire dem def enquête, gis ni waa Sénélec njëg yi ñuy fay ko dafa ëpp. Ñoom lañ waroon def rek la saafara problème Sénégal, ñu dem démissionner ñoom, daal di créer seen entreprise, dem jënd compteur yi nga xam ne moo la ñuy wax oyofal, gën a yokk mbir mi, di si gañ ay milliards. Ñu todd Sénégal ne comme yéen Sénélec da ngeen doon sàcc, ñu ñoo leen dàq sàcc, ñu bàyyi la ñu def. Yeneen ak yeneen yu fi jaar yoo xam te ni war nañ ko mën a leeral ci askan wi. Ay nit dañuy ñëw fekk ab dëkk wala fekk ay nit tabax ay hectares, ñu ñëw toj seen ay kër, benn nit taxaw ne moom fii yëpp, ñu toj seeni kër, génne njaboot yi sànni ci mbedd mi. Au lieu que ñu def enquête parlementaire, nit kooku na la def ba moom suuf boobu noonu yëpp bay war a toj ay këri jàmbur, te nit kooku bu nga ko moomee kat mën naa am sax matul un mois, ñii dëkk fi des années et des années. Littoral bi ñu soxla woon enquête parlementaire nii ba tey amul. Benn nit ñëw def fausse déclaration, sunu constitution nekk ca kaw daan ne nit boo yoree sax nationalité sénégalais am beneen nationalité mënoo nekk candidat ci réew mi. Karim Wade def fausse déclaration, constitution bi wax lu leer, nit ñi gis ko, conseil constitutionnel leen yéen yow candidature Karim Meïssa Wade mënul jàll ndax da nga yor beneen nationalité. Léegi nag sunu assemblée nee nañ ki nga xam dafa def fausse déclaration ab français la. Léegi nag ñoom ñooy def enquête parlementaire de français boobu dafa war a ñëw jiite Sénégal. Ñun sunu assemblée moo ñooy taxaw ci loolu ne enquête parlementaire la ñuy def. Khalifa Sall, Macky Sall, Ablaye Wade, Idrissa Seck, bu fekkee ñii ñoom mën nañoo jël askan wi téye leen en otage di def lu leen neex ci askan wi, askan wi seetaan loolu, loolu dina jaaxal ñëpp.
Parce que ay nit yoo xamante ni nii seeni intérêt crypto personnel moo tax ñu war a nekk ci Sénégal yi, teg leen fitna boo xamante ni nii amuñu fuñ koy mën a jooyee. Élection lañ doon xaar, bis bu rafet. Élection yaa ngi nii di ñëw le 25 février, incha Allahu rabbi. Macky Sall, Conseil constitutionnel moo ko féete kaw moom. Macky Sall jiiñ nañ ko fi, moom déclaré na fi 8 milliards, taxul mu démissionné, te dafa sàcc sunu alal. Contrat 6 000 milliards yi taxul Macky Sall démissionné, defuñu enquête parlementaire te démissionné wul. Macky Sall mënul teg fii lenn loo xamante ni dafa war a tegu ci kaw Sénégalais yi. Moom liñ ko dénkoon jeex na, c'est fini. Ay élection lañ jëm. Dégg naa ñoom Benno Bokk Yaakaar rek ñu toog ñeneen non, Macky Sall dafa war a dàq élection yi. Macky Sall mooy kan bay dàq élection? Ñun Sénégalais ñooy dàq élection wala Macky Sall mooy dàq élection? Macky Sall mooy kan ci Sénégalais yi ba war a moom mooy dàq élection, wala Macky Sall mooy xool lu ko neex rek moom mu def ko? Waxi naxa saxan nag ngeen wax noonu, ngeen jël teg ko ci suuf. Macky Sall, réew mi lu mu ko jaral rek ñun jaral nañu lu mu jar.
Pour gën a leeral rek ci ñi naan ay wàllu report élection, diglu leen audio Xalaat TV bi, diglu leen ko baax a baax te ngeen partagé ko. Élection dafay am, Macky Sall mënu koo teree am ak lu mën a xew. Élection dafay am, loolu kenn mënu ci dara. Yi ñuy wax yëpp jëru sonn, nañ partagé maanaam carte électeur yi ñu jëlee ko rek, carte yi na jeex, partagé, sensibiliser Sénégalais ñu wotal Bassirou, loolu rek moo am solo. Mais report élection moom yàq temps la, parce que Karim Wade moom moo gàntal candidature am, moom moo lànk ñu du bàyyi nationalité française, moo lànk ñu du ko bàyyi. Fen Sénégalais yi ni bàyyi na ko depuis 2018 te waxul dëgg. Waaw, kon moom bi muy déposé candidature am te Conseil constitutionnel français la woon, parce que boobu mi ngi ci électoral bu français bi. Kon moom Karim Wade, normalement waa PDS bi amoon fulla, Karim Wade la ñu waxal, maanaam mooy këpp seen yalwaan, moo tax seen yaakaar. Mais Karim, Conseil constitutionnel defu leen dara. Wax dëgg Yàlla, ñoom ci seen bopp waa PDS ak système bi, bu ñuy wax, bu ñuy sànni xeer Karim Wade moom nga xam ne moo leen fen ni bàyyi na nationalité française bi te waxul dëgg, ba jour bi mu déposé candidature am français la woon. Kon kay ñoom Karim Wade war na waxal, au lieu que ñu nag wax ak Karim Wade, ñëw naan dañuy jox bi waa Conseil constitutionnel ci ay tuuma yoo xam ne teguñ ko fenn, ni dañ leen a corrompre ci wàllu xaalis, deal boo xam ni moom Macky Sall la ko teg pour créer maanaam une petite maanaam tension ci wàllu électoral bi. Nangam lii élection yëpp ay caaxaan, ay deal politique yoo xam ne ñun suñu yoon newu ci. PDS, Macky Sall, APR, xeex leen, rayante leen, yéen xam élection dafay am, Yàlla xam na ko. Ah,